Ba tax na itam boo xasee nekk jullit nag, wattu daf lay war, ndax mujje puso mu réer, kenn ñaanu ko Yàlla, te puso bi jullit yee ko mujje. Kon nag jiital Yàlla du yeddaange ci ñoom. Dafa fekk nag xew-xewi jamono bare na. Benn journaliste ñëw na fi nëgëni daaw, laaj ma ñaari laaj, ni ma dama lay laaj ndax nit mën na nekk marxiste ba noppi nekk jullit. Ma ni ko waaw. Mu ni ma naka la koy nekkee? Ma ni ko dafay bàyyi l'islam boofal ko marxisme am. Bu ko ko boofalee ba mu tojtal rek, ay dootu ca am. Wante l'islam, xayraat yépp yi ci àdduna, alxayraat yi kulliha, l'islam daf koy bóof. Bu ko boofee ba tojtal rek, ay amatu ci. Waaw, moo taxit di ci bàyyi xel baax na. Waaw, bu ko ñaareel mu ni ma waaw, dama dégg ni ñeenti tariqa dafa am seen réew Sénégal. Mu ni ma naka la ñuy xàmmee taalibe ya ca bokk? Taalibe bi nekk murit naka lañ koy xàmmee? Taalibe bi nekk tijaan naka lañ koy xàmmee? Taalibe bi nekk layeen naka lañ koy xàmmee? Taalibe bi nekk xaadir naka lañ koy xàmmee? Mu ni ma loolu laa lay laaj. Ma ni ko ku ci jubal day nekk ñeent ñépp. Waaw. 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 Ah, wallaay, wallaay, wallaay. Waaw. Ba tax na itam, ba tax na itam, xam nga xërëm bu ñuy yett di ko jaamu amatul. Waaw, xërëm bu ñu yett di ko jaamu amatul. Waaye xërëm yi mi ngi ci idéologie yi xale yi jële ci àll. Dal di ni marxiste la rek, sama yoon ci dara. Yaa ngi jaamu xërëm te yëguloo ko. Waaw, parce que itam nag bokk na ci màndu nit, ñaar ñu bokkul nga bañ leen yemale. Idéologie boo mën a am kan ko jële, yonent bi ko ëpp njaboot, yonent bi ko gën a jub, yonent bi ko gën a xam àdduna. Ba tax na bul jiitu ko indi idéologie ba mukk teg ci yonent bi, jiitalal yonent bi teg ca kooku moo gën. Waaw, waaw, te itam, waaw.
Ba tax na itam rek mu mel na itam xàmme baax na. Bu nu yeboo xam ni sunu Sénégal gii beneen réew la, bu ko defee nu jàpp ko, tàpp ko te rafetal. Kilifa yi fi ne Yàlla baaxal leen, ñu jàpp leen ñoom ñëpp, teral leen. Ndax itam bokk na ci ñàkk fayda taxaw ni sama sëriñ bu baax ba. Leneen looy wax? Ah, yow yaa ko tànnal sa bopp. Ak kenn du tànnal sa bopp ba noppi ni sama sëriñ bu bon ba. Ah, ba tax na kon nag daanu mën a bokk sunu diine, mën a bokk sunu réew. Maa ngi koy waxtaan ak Serigne Abdou mii, duma bàyyi ma fen. Ma ni ko man de Cheikh Ahmed Tijani lañ ma tudde, ci tariqam laa nekk, waaye bare na lu may dox te muy farata te sama xaritu murit laa cay àndal. Waaw, ma ni ko moo tax xuloo bi du sore, xuloo bi du sore. Tijaan nga, yaa ngeeg bokki murit, yaa ngeeg xariti murit. Murit nga, yaa ngeeg bokki tijaan, yaa ngeeg xariti tijaan. Xaadir nga, yaa ngeeg bokki murit, yaa ngeeg bokki tijaan. Laayeen nga, la même chose. Waaw, leneen looy def nag lu dul rafetal? Ah, leneen looy def nag lu dul rafetal? Yi ci des yëpp caaxaan la rek. Ah, waaw. Ba tax na kon nag pour bëgg nag lépp gën a rafet, moo tax Yàlla séddale ñu métier yi. Góor gu amul métier du góor, ndax diine du métier. Sëriñ see ko bëgg a def métier rek, waaye du métier, xamuloon. Waaw. Ndokk bi nga xamee ni bu nawet jotee sëriñ boo laaj toolam mu wax la ko, ndax bay ci métier la bokk. Kon nag boobu rafetal na ko. Bu nawetee sëriñ boo laaj toolam mu won la ko. Kon nag nekk baykat ba tey ci métier yi la bokk. Looloo tax Yàlla sant yonent bi mu séddale nit ñi métier yi, ndax séddoo métier dafa yombal organisation. Waaw, séddoo métier dafa yombal organisation, te it mooy defar àdduna. Ndax taax kat, maçon bi li ci maçonnerie rek la mën a defar, waaye menuisier bi moom bu dikkee am na lu mu mën a defar, keneen bu ñëwee am na lu mu mën a defar. Waaye àdduna yëpp benn métier rek ñëpp du ko bokk, métier yëpp la ñëpp di bokk. Bu ko defee ku bëgg a defar mu yomb. Waaw, ba tax na looloo taxoon li tax ñu gën a sopp jàkka ci quartier mooy xam ni ku ne njaboot la am, ku ne métier la am. Te toog te gisewuloog sa moroom xaram na, toog gisewuloog moom ngir Yàlla, gisewuloog moom ngir àdduna xaram na. Looloo tax lislaam rafet lu jàkka. Boo gisee jàkk it mu rafet lu, ku cay dem solu ba ñépp xam ni sol nga lu am valeur, bëgg ña fay daje ku ne boo réeree sa biir kër moroom it xormaal ko ndax jëmmam ja nga gis. Moo tax rolu jàkka du càggi nag dem rek sëgg ak siggi génn fa, du loolu. Jàkka dajekaay la boo xam ne kenn ku ne la nga xewle mën nga ko fa déy sa moroom. Waaw, daa nit mën na la bëgg seet si fekk awraat salaas yi dikk, Boo xëyee suba bu la kenn seet si, talaguloo ko. Boo wàccee ci liggéey war a añ, bu la kenn seet si, talaguloo ko. Boo wàccee ci ngoon war a defar sa bopp jëm ci war a reer tëdd, bu la kenn seet si, talaguloo ko. Moo di al awratu thalath. Yàlla tudd na ko ci Alquran. Am na waxtu woo xam ni ku la ca seet si rek wuññi na la, wuññi na la. Waaw. Bu dee jàkka nag dara nekku ci. Xudu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu. Waaw, wala tusrifu. Waaw. Yàlla ne sol leen lu rafet lu lew, lekk leen lu neex lu lew, naan leen lu sedd lu lew. Waaw. Ah, foofu la mën a yem, foofu la mën a yem. Lekk leen lu neex lu lew, naan leen lu sedd lu lew, sol leen lu rafet lu lew. Dafa am lu mu wax ci yërmandeem ju bare ji. Nee na bu jëkk alal, bu jëkk alal bala nga ko sañ a lekk, xam cosaanu cosaan la. Nee na léegi nag mag ñi daje nañu ci alal boo réere cosaanam rek mën nga ko lekk. Ah, alal boo réere cosaanam rek mën nga ko lekk. Moo tax sama benn mbokk taalibe boo amee 2000, ma ne ko 2000 yi foo ko jële? Mu ni ma dama koo for. Nee dama koo for, mi ngi wadde ci benn waay bu sol bolok bu weex. Ma ni ko mënoon nga ko dab jox ko ko de, comme xam nga la mu sol na mu mel. Waaye daf fekkit ci biir liggéey yi dafa am lu ci jafe. Moo di itam li ñoo tudde colonisation. Ndax tubaab dañu wër yilifi réew, te ñañu yilif bokk ñook ñoom aada, bokk ñook ñoom diine. Kilifteef yooyu nag am ay jeexital yu ñu bàyyi. Mu mel na war a liggéey nag ci biiri jeexital yooyu lu jafe lay doon. Ba ci ñoonu jàngal naka la ñuy xeexeek ñoom ba nangu sunu bopp. Ma ndax kon dana sotti? Kaay ma jàngal la na ngay def ba dootuma la moom. Ma ndax dana sotti? Ñoonu jàngal naka la ñuy organiser syndicat di soow ba koom-koom yi yokku. Ma ndax loolu dana sotti? Ak tubaab li ko alal jaral.
Ko alal jaral nga xam ni moo ko tax a yab gaal def ci kano, wër géej ak géej, réew ak réew, fetal ñëpp, rey ñëpp. Muy nag kaay ma jàngal la na ngay def ba nangu alal ci man, nga gëm ko nag di soow rek. Fekk nax na la. La mu la jàngal bu sottee nga tooñ keneen te doo ko yëg. La mu la jàngal bu sottee nga tooñ keneen, daa tooñ sa bokki bopp te doo ko yëg. Waaw, moo tax liggéey bu jafe-jafe la, waaye rekk it alquran a ngi fi, jikko yonent baa ngi fi, kilifa yu baax yaa ngi fi. Te boo gisee ñu bëgg nga jiital alquran, jiital yonent bi, moo di lu dikkati rek doo ko mën a gëm lu dul danga koy natt. Boo ko nattee ci jikko yonent bi te doxul rek, waccal loola